Waaw, dégg nga Lamine li mu la laaj.
Dégg naa li Lamine laaj.
Mënu ngeen koo layal bu ngeen ko bañee, ndax ëpp na leen kase, bëri na ak mbër yoo xam ne sax yeggu ngeen ci mbër yooyu la Lamine wax.
Waaw, comme li ma la wax laa lay waxaat rek, ñun suñu athlète dem na sax liggéeyi parce que dafa am combat MMA. Kon ñun ñu ngi ci liggéey te ñun lu ñu yokk lañ soxla. Ñun jàpp nañ ne bu ñu bëreek ñeneen dañuy avancer, dañoo bëgg a avancer, loolu rek la, point, dem ci leneen.
Mais lii Lamine wax dafa jar a taxaw de, point la de, parce que tamit mbër mu toll ni Sa Thiès, bu ngeen bëggee taxaw tey ne da ngeen di bañ a bëre ak moom ndax da ngeen ko raw, est-ce que loolu sénégalais yi leen di dégg nañ ko
En tout cas Sa Thiès si foofu laa ci mën a yem ak moom, ñu dem ci leneen quoi.
Wala naxante la, est-ce que du da ngeen di naxante?
Non, naxante kenn mënta nax nit, kenn mënta nax làmb, dañuy liggéey rek. Ku nekk am nga droit ne fii laa bëgg a jaar, nii laa bëgg a def, loolu la. Ku ko interpréter neneen aussi, loolu du problème quoi.
Même tey avec n'importe quel cachet du ngeen ko jël.
Yàgguñu foofu noonu yëpp, ñun neneen la Sa Thiès waxuñu ko, ñun dañ muy liggéey, bu ñu amee ñeneen ñu jël bëre ak ku bëgg a tëgg combat.
Daan ba tey kenn ñëw ci yéen wax leen combat.
Waaw, mais dem nañ liggéey nag te duñ di nelaw quoi.
Non, dama ne ndax promoteur yi ci réew mi ñëw nañ ci yéen wax ak yéen ci combat?
Kenn ñëwul si ñun wax ak ñun si combat.
Yéen seen xel fa mu ne fi mu nekk nii?
Comme li ma la wax rek, képp koo xam ne daal gars yi yaakaar nañ ne diis na, naqari na deret, ñu ngi fi pour ñooñ rek.
Waaw, saa day bu dee diisaay mu nga ca, rapidité ga am na, te itam naqari na deret, te xam naa ne làmbam moom du yàgg.
Est-ce que Sa Thiès nekkul daa fay Lamine sax, xam naa pour mu wax ci moom. Waaw, loolu la.
Waaw, da koo fay, waaw, danga naan kay danoo fay sax kon.
Non Babacar, yow moom sañu ma la ko wax, mais Lamine.
Man kay boo ko waxee Lamine wax ma ko, kon neel Sa Thiès danoo fay, ndax Lamine xeer woo ko dóor daf may dalaale.
Ah.
Waaw.
Moom Non, comme
Sa Thiès danoo fay. Seen diggante ak Sa Thiès combat la de, Mamadou.
Ah waaw, bu ko Yàlla defee combat la, ñoo xam ne combat la, mais Ah waaye Yàlla baax na, ñun daal en tout cas.
Waaye làmb dàqu ko. Ñaari xale yu toll ci seen jigg ndënd ngeen.
Oui, comme liñ
Tolloo doole, tolloo taxawaay, tolloo bind.
Comme liñ la wax rek Lamine, ñun dañ ñu ngi liggéey pour leneen.
Faty nag ak Reug Reug.
Bu la neex ñëwal tey. Waaw.
Kon maag Lamine dinañ wut licence ñëw ñun de seen diggante ak Sa Thiès lañ bëgg ñun maag Lamine.
Boobu wax nañ ci, close nañ ci, bëgguma ñu ci nekk aussi di ci dem.
Yaa nu wut loo licence.
Di ci dem, di ci dem. Yeneen laa la wax, boo mu paree pour nga tëgg yeneen, pare nañ nga ñëw tëgg leneen. Sa Thiès ñun wax nañ la dañ jàll si beneen Serigne Babacar. Waaw.
Kon daal gaal gi ngeen ko seroon Géejawaay, fa ngeen ko ser ci Géejawaay moom bokku ci, Lac de Guiers ci bokk ak Balla Gaye 2 xam naa.
Rek ser na gaalam pour Lac de Guiers, bu Lac de Guiers yéegee ba pare nag, après moom dina la wax ki mu ciy tegaat.
De bu yéegee ba pare kay Balla Gaye nekk gàtt Géejawaay.
Waaw, kon frank
wala keneen. Kon tey daal fi mu nekk nii loolu mooy li nga xam ne moom ngeen di teg ci loxo sénégalais.
Waaw, mi ngi noonu, loolu lañ ciy teg comme liñ la wax rek. Sunu combat ak Sa Thiès, comme li may leeralaat, parce que tey ku nekk day woote di laaj, kenn doxu ko. Sunu combat ak keneen kenn doxu ko. Sunu mbër dem na entraîner yi di liggéey, xam na dina am ñuy laaj fan la ne, mi ngay liggéey di préparer combat MMA. Oui, voilà.
Ban réew la ne?
Mu nga Dubaï.
Nga Dubaï, ah ok.